Ñu niroo luñ sol. Kon mobilisation bu amoon, danañ jënd ay yére niroole ko.
Am na solo, sëñ bi, am na solo, sëñ bi. Alors yéen ñi ñuy teewlu, wéyale leen di yónnee seeni question wala suggestion. Bu ngeen yàkkamtee mu ñëndiku leen, ndax sëñ bi vers la fin loolu ngeen di soxla ci taxawaayam ci wàllu pàcc, ci wàllu ubbeeku, dana ci dikk. Waaye ngeen may ñu tuuti ñu évacuer li nga xamante ni moom mooy question d'actualité. Alors soxna tuuti, boo ma mënee may maintenant ñu arrière yëf yi tuuti, dellu ca ndaje bi nga xamante ni moo amoon présidence de la République ci njiital Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, doon def grande interview ak suñuy naataango di suñuy doyen Alaaji Assane Gueye ma fa teewloon TFM, alors Pape Alé Niang, directeur général Radio Télévision Nationale RTS, waaye Moustapha Diop teewal fa Walfadjri. Alors sëñ bi, ndaje boobu defe naa ni teewlu nga ko, teewlu nañ ko. Yow ci sa wàll, dinañ ñëw ci débat de fond bi, waaye ci forme bi rek, naka nga jàngate keroog bi nga yégée ni njiitum réew mi day génn janoog askan wi à travers journaliste yooyu?
Très bonne question. Xam nga loolu même boo ma ko laajutoon. Ci loolu laay tàmbalee. Très bien, avant ñu dem ci fond bi, ñu dem ci forme bi. Forme bi mooy ni mu amee. Ni amee mooy président Diomaye Faye amul lu dul ñun ñu préparer suñuy question. Ah, damay juum, ñu préparer suñuy loi, yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko, te ginnaaw suba sax mën a day dajeeg journaliste yi. Léegi kon da ngay xam ni conférence de presse bi, li ko motivé mooy loi bi jàll. Loolu moo motivé conférence de presse bi. Loolu mooy forme bi ngay wax. Maa li ko motivé purement mooy nun lu ñu wote suñu loi bi, suñu loi boo xam ne def na pexe mu ne ngir tardel ko, ñu nangu nag mu tardel ko, mu tardel ko, ñu nangu mu tardel ko, mu di ko tardel bañ nangu ne tardement bii mu koy tardel fa mu jëm ak ñun du baax ci ñun. Mujj nag jël suñu responsabilité bopp dem voté ji ko. Mu xëy na damay def conférence de presse, conférence de presse boo xam ne gis nga bu yoon tegguwuloon ab dëkk, Assane Gueye waru faa ñëw.
Ah bon?
Assane Gueye maanaam ñi mu jàpp na dañoo réew, dañoo xamadi, ñi mu jàpp na dañoo réew, dañoo xamadi, ñi mu daan tudd di tudd baat boobu noonu, président bii tey ci la bokk. Amul benn émission bu mu daan def te du insulter président bi ak leader am. Amul benn émission bu mu daan def. Ku bokk Pastef rek, Assane Gueye mi maam insulté na la. Kon moom Diomaye loolu waroon njëkk rus, même buy wuti keneen sax na ko wuti. Mais xanaa Diomaye lu métti métti moom mu bëgg boppam, bëgg dara, bëgg sax image am, c'est le minimum. Mais di présenté koo xam ne jamono waaye nag Diomaye ci loolu lay dox nag. Diomaye bu sañoon ku muy indi rek da koy teg ci écran ba ñu buñ ko gisee suñu xol bon. Diomaye moom ci loolu lay dox. Diomaye moom nan lay def rek ba moom bu ko defee dara ñun suñu xol bon. Loolu moo nekk combat. Aussi itam mu dem indi Moustapha Diop Walfadjri. Loolu macha Allah jaar na leen invitation bi. Waaye forme bi, boo déggee journaliste yi ñu posé question yi ak ni Diomaye di répondre question yi, loolu yéen journalistes yi defe naa dictée préparable ngeen ko wax. Mooy loo xam dañ ko bind, journaliste yi waxtaane ko Pape Alé Niang, mu wax leen li ñuy laaj ak li président bëgg ku ko laaj. Président it ñu wax ko ne ko bu ñu la laajee li ngay tontu nangam ak nangam lay doon. Pour liñ doon wut mooy bu weesoo ñu ne débat bi am na niveau, débat bi baax na, débat bi nangam ak nangam. Mooy débat bi li tax safut xorom torop, ndax safut xorom. Mooy débat bi daanaka li ngeen koy laaj moo doon sant ngeen laaj ko ko. Te it li ngeen koy laaj da ci am question yoo xam ne gis naa ñuy publier Moustapha Diop ci internet bi, macha Allah, waaw, journaliste du peuple, nangam ak nangam, c'est important. Yaa ngi dégg? Waaye Moustapha Diop moom li mu laaj laajul lu dul li ko Diomaye sant mu laaj ko ko.
Am na lu mu laaj loo xamante ne nii.
Maanaam pour ñàkk gi mu ñàkk arrangé Diomaye.
Ah waaw.
Nu arrangé na ko, lu ko arrangé.
Ah mais loolu tamit ñu wax ci.
Arrangé na ko.
Dégg nga li ko Diomaye tontu.
Waaw, arrangé na ko.
Dégg nga li mu wax ci moom.
Waaw, arrangé na ko. Lim ko xam nga lim ko ne man ku ëmbul laa xaw ma. Seen télé boobu fa lañ may waxee lañ may wax. Maanaam loolu Diomaye da cee bëgg a wax. Maanaam jëmmi gis nga nit ñi dañoo defe ne question bi saa yu départ rek dafa arrangé wul Diomaye. Déedéet. Diomaye question yi ñu ko doon laaj yi ko gën a arrangé mooy ko Moustapha Diop doon laaj. Loolu li may wax la beneen xalaat lay laaj. Mu gën a arrangé mooy mu def benn éclairation, xaw ma ngeen ko wax, ci bopp nit ñi li ne di wala yaa nga ci seen xel. Dégg nga, parce que question yi boo xoolee amu ci benn boo xam ni Assane Gueye laal na ko moom. Parce que Assane Gueye question yi Moustapha Diop doon laal, amu ci benn boo xam ne moom laal na ko. Amu ci benn boo xam ne moom laal na ko. Yi mu doon laal moom mooy yi sensible, te yi sensible yooyu la Diomaye soxla. Parce que Diomaye tontu na ci suñu biir, ci biir question yooyu, mais loi bi.
Doo gisee tontu?
Tontom tontu la boo xam ne la ma njortoon lépp ndeke mooy lim jàppoon.
Ah bon?
Waaw.
Amoo ci bett?
Ah déedéet, amu ci benn mbetteel. La ma ko jortoon ni ci lii la nekk. Waaye nag Li tax mënu ma ci woon am yaqin, damaa jàpp ne xel mu rafet mu wërta mën a nangu loolu daal.
Foo teg loolu?
Waaye jortu woon naa ko lool. Xam nga Alxuraan daf ne: in yattabi'una illa zanna.
Waaye wa inna zanna laa yuxni min al xaq shay'an fa a'rid an man tawalla an zikrina walam yurid illa al xayaatu dunya. Mooy Jomaay ay boobu man dama doon njortu ci moom ne loolu daal noonu rek la mën a demee, waaye jàppoon naa ne nag yaa Alxuraan naan njortu amul njariñ ci la di am ak li am ak leneen di jort, nee na amuñ dara lu ñuy laale. Lu ñuy laale mooy man gis naa ne ba muy tardé loi bi, ba muy tardé loi pour bëgg mooy lam bëggoon mooy dem ba benn instant voté loi bi dafa xaj mu teg ñu lim ñuy teg ëllëg la ñuy dal dal ñu. Waaye Diomaye nan lañ ko laajee question bi rek, naka lañ ko laajee question bi rek. Mu ne damaa bëggoon a waxtaan ak nit ñi, boole ko ak yeneen loi ba bu génnee kenn du ci am looy inquiété wu. Moom loolu la wax. Waaye noonu li tax ñu seppi benn loi boobu nee na dem voté ji ko. Diomaye, yow yaa ñu waxoon ne maanaam premier trimestre ci année bi ak loi yi jàll, loi bi dana ci bokk. Li tax yow Diomaye nga seppi loi yëpp dem voté lu ko assemblée, seppi suñu loi bi teg ko fi, war ngaa xam ni boo voté, boo ne woon loi yi nga koy voté, yi nga koy booleel yóbbu, loi yëpp ñun gi teg nañ ko ci ndab li di ko xool. Nga roppat loi yëpp yóbbu, bàyyi ko fa moom kase, bàyyi ko fa moom kase suñu loi boobu. Jàllale fa nga bëgg a jàllale.
Waaw.
Nga jëlaat yeneen loi di ko sottiwaat ko ci ndab li, te moom faf moom ya dem ñooñu la àndaloon. Dañuy jort ne même bu ñu toogee di la xaar, da nga jëlaat yooyu yóbbu bàyyiwaat bi nan nga ko bëggoon ne yow wuree da nga ñu bëggoon a tegal wuree nga ñu bëggoon a tegal, ñu comprendre la. Léegi nag ci question bi, ni mu répondre, daf koo lënkale ak El Malick Ndiaye.
Ah bon?
Waaw, El Malick moom maa ngi lay annoncé fii ne la Diomaye li wér te wër mooy ñëm gën a mere yow ci nga bokk.
Ah sëñ bi, lii de révélation la.
Révélation bu leer ci biir waxam laa ko dégg.
El Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye ñu Diomaye gën a mere ci guddi yi ci la bokk.
Kon naka xam.
Waaw, na ko xam tey dinaa ko wax li tax Diomaye mere ko.
Waaw, loolu laa la bëgg.
Diomaye daf ne
Waaw.
maanaam mbirum récépissé mi ngeen di wax, ma am ko ci diw, am ko ci diw, am ko ci diw.
Waaw.
El Malick moom da ko mënta am, waaye bu ko amoon moo doon candidat bu Sonko. Da xam nga daf ne récépissé bi ma am, El Malick moom dafa amut. Daan na loolu sax beneen wax la, waxam jotawut. Mooy El Malick mooy récépissé yi ngeen may xeebal. Am koo tax mu mën a dem présidentiel.
Ci
Bilaay bu ko El Malick Ndiaye amoon, da ngeen xam ne Sonko amul ci man soxla. Loolu Diomaye koo koy wax mu gëm ko, du man, du keneen ak keneen. Yow keroog bi Yàlla dogalee ñu jëm ci élection présidentielle yi, am na vidéo bu ñu jot ñun. Sonko nañu man mi maay candidat bi, waaye sama candidature bu demee ba jàllut, Diomaye mooy candidat bi. Vidéo bu xanaa kon vidéo artificielle la, xanaa kon IA la, xanaa kon IA la. Yow bu Sonko déclaré sa candidature ci mim réew, ñëpp di ko dégg, nga dégg ko, mu di vidéo ne ci internet bi, ñëpp di ko gis. Nga bëgg ñoo gëmal nañu El Malick Ndiaye ñàkk am ay récépissé moo tax demul ci présidentielle yi. Kon moom moo doon candidat bu Sonko. Li nga ñu bëgg gëmal mooy, te bëgg ñu ko wax, te ñu ngi koy xaar ci yow it nag, malgré yaa ngi koy jëf, may ñu ngi koy xaar. Mooy falu leen ma, man taxuma leen woon a jóg, man Yàllaa ma fal, Yàllaa ma fale. Diomaye nag Yàlla da ko préparé. Gis nga ñun ñi suñuy waajur, xam nga ñun Yàllaa nu sàkk, kon moom ko dul Yàlla, Yàllaa nu bind. Waaye Yàlla xam gum xam ne doomu aadama dafa naa feq tax, dégg nga, Yàlla xam doomu dafa naa feq, mu xam ne naa feq doomu aadama foo ko takk weesu na ko. Mu ne wax bu dina wala tushriku bi shay'an, jaamu leen Yàlla bu leen ko bokk dara. Bañ ngeen Yàllaa ma bind sa, kon fii koo fi gis Yàllaa ko bind, di minimiser seen waajur. Moo tax ma ne kon wa bil waalidayni ihsaanan, seen waajur kon na rafet. Immaa yablughanna indakal kibar ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Mi ngi mel doom ji taxaw ne man Yàllaa ma bind, kon comme Yàllaa ma bind, bind sama ndey, bind sama baay, kon man sama ndey ak sama baay faytewuñu ma fa, defuñu ma dara, fii Yàllaa fi nekk, koo nangam ak nangam. Xam nga loolu desaa waxi dof la. Li ñu bëgg moom mooy Diomaye Yàllaa ko fal. Man Yàllaa ma bind, mais am na ñu ma jur. Mais Diomaye yow dëgg la, Yàllaa la fal. Loolu benn jullit bu koy sikki sàkk amul ci àdduna. Amul benn jullit boo xam ne ngëm-ngëmam rafet na mu toog naan Yàlla falu la, loolu xel xalaatu ko. Waaye fa li kulli shay'in sababun, mbir mu ne dafa am fu muy jaar pour sotti.
Mais expliqué na ko fi mu Ba wax na leen sax li ko votel ak ci biir li ko votel, li ci Pastef am, li ci ñeneen am.
Léegi nag.
Loolu tamit am na lu muy junj.
Waaw, loolu xam nga loolu moom Diomaye bu toogee di wax.
Te ba pare weddiwul ba tey ancrage am biir Pastef, te ba tey yéen tamit nangu leen jël dogal ci Diomaye.
La mu wax mooy daf ne ñun bu ñu toogee ci table conseil des ministres Waaw, daf ne waaw, xam nga loolu Birame Souleye Diop tontu na ko mu leer nañ, waaye dafa am loo xam ni dafa amul importance ci biir wax ji.
Waaw. doon tey kenn mënu cee génnee cëram. Mooy lan?
Mooy Diomaye daf ne
Waaw.
maanaam jëmmi taabali conseil des ministres bu fa koo xam ne jàppale woon nañu toogee, koo xam ne moom la mu doon bëgg bu ko amoon, dégg nga, ñun duñ doon président toog. Kon kay kala jàppale mën na faa toog. Foofu Diomaye da ngay fàtte. Mooy ki ngay wax mooy Déthié Fall, ñaar ñi la gën a tudd ci yëf yi, moo tax ñoom la gën a mere.
Mais Déthié Fall, yow nekkal homme d'état te nga loyal administration, ci administration bi, liggéeyal Sénégal.
Déet sëñ bi, loolu Parce que yow ci see kàddu damay bëgg a dégg ne kat am na lu ñuy xaar ci kanam ci réaménagement.
Yooyu bu ci am soxla. Waaw, li ma bëgg a wax, xam nga Diomaye lu mu bëgg a wax.
Gouvernement bi am du yem rek ci Ousseynou Ly. am na ñeneen ñu war a puus.
Xam nga Déthié Fall Moo xam nga Déthié Fall.
Voilà.
Ñun Déthié Fall.
wala du loolu. Waaw.
Yaa Yacine Fall.
Waaw.
Ak Amadou Bamba Cissé.
Waaw.
Ñii ku ne xam na ne seen ministre moom Sonko ko lijjanti ba moom. Loolu ñun sikki sàkkuñ ko. Waaye loolu du miracle. Xam nga lu tax du miracle? Même Diomaye, Sonko lijjanti président am ba mu doon président. Léegi nag bu ne ñun nan la ñuy toogee koo xam ne doon nañu xeex bëgg a génn ci taabal ji, koo xam ne daawuñu jàppale. Loolu ci loolu ku ñi ko dégg ñëpp xam nga luñ ko dañ ko bëgg a rafetlu nag, muy nuru wax ju am solo. Waaye xam nga lu tax amut solo? Mooy Diomaye da ngaa fàtte ne président Sonko doxul, moom doxul ci logique. Logique am bariwul torop ci politique. Déedéet. Première logique bi li tax baaxut. Xam nga lu tax doxul ci logique? Erreur politique première mooy lim ne bu ñu toxalee élection yi. Loolu du logique. Logique nangu politiquement rek du logique. Bu doon logique ki lay dox moom Sonko, dañuy toxal élection yi. Waaye moom nee na candidature am képp képp warut a empêcher calendrier électoral bi nga xam ne Sénégalais ñoo ko moom. Pour ñu doxal ay élection ngir sama candidature, xam nga loolu du logique. Mais am na lu gën a ñàkk doon logique loolu.
Ayca, wax ma ko.
Mooy lu toll ni Sénégal.
Jàll ci beneen point bi, waaw.
Lu toll ni Sénégal, borom xam-xam yi fi nekk ni ñu toll, kilifa yi fi nekk ni ñu toll, ñi ñoo xam ni ñu toll, ñi am relation internationale ni ñu toll, ñi nga xam ne jàng nañ ba seen diplôme àgg feneen fi ni ñu toll, ñi nga xam ne liggéey nañu liggéey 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 ba bu doon liggéey doon am plafond na, ñi nga xam ne egg nañ ci niveau yi gën a kawe laa la wax, ñëpp nekk fi Sénégal. Dégg nga, ñu jël koo xam ne 44 at la am, ñu ne ñu moo leen di jiite te xamuñ fu mu liggéey fu doon impôt domaine, ab secrétaire sax mosu ko am. Loolu du logique, du logique. Loolu boo nee am rek xamal ne ku ñu doon xeex war naa mën a dugg. Yow sa candidature Diomaye, bi mu nekkutee logique rek, bi mu ko nekkutee, ñëw xëy jiite Sénégal, def discours à la nation, ñun ñii di ko seetaan. Loolu logique.
Ak lim ci expliqué.
Loolu li tax logique mooy li mu ci expliqué loolu lépp. Birame Souleye Diop wedd na ko am set wecc.
Ok, léegi sëñ bi.
Léegi nag le fait que nag yow Diomaye, da ngaa ñëw jiite Sénégal goo xam ne Sénégal yépp xam nañ ni jiite gii moom ñoom ñëpp dañaa naan lii de yàlla, lii de jaaxal nañ, lii de nangam ak nangam. La waral Sonko tànnal te mu wóor ko ne Sonko, bi mu lay tànnal ñu lu ne wax nañ ko. Borom sikkin bi, nangam bi, waa ji nangam ak nangam, fu ne aw nañ fa di wax, yor sa espèce man ngàbb ko ci man ci biir Diourbel.
Waaw, mais Diomaye nee na la.
Région bi.
Yëf yi du nit. Projet.